Pour wan la ne Sëriñ Touba moom mbiram, maanaam murit yi. Non, Sëñ Touba yéeme na nag. Kaa leen ma wax leen Sëñ Touba nan la noqee Ahmed Khalifa te yàggut sax. Ahmedou dafa gis, dafa amoon xaritu milliardaire. Xaritu milliardaire bi gaañu na. Bi mu fa daan dem, mu fa daan fekk benn jigéen. Mu xam ne jigéen bi biddiwam dafa kawe. Ahmedou actuellement nii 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 dafa am problème financier bu grave. Te nguur gi maa ngi leen di alerter, ñàgg ñeseen xawma ñàgg xayam. Ñàgg xayam bii mu jógee nii, ñàggam boobu dafa am espace yoo xam ne, xam ngeen ne pàkk dina am espace yoo xam ne kenn moomu ko, impôt et domaine ñoo koy moom. Ahmedou ngi lijjanti kayit yi pour jaay ko nguur gi. Maa leen ko wax, ñàgg am na lum moom, am na lum moomut. Lam ca moomut mu ngi fexe pour jaay ko, te bu ko jaayee du mujj fenn ndax ñas la sant. Na ngeen ko bàyyi xel, alerte la. Am na lum moom ñàgg, am titre foncier moo ko moom, am na lum ca moomut, lam moomut mu ngi koy bëgg a jaay. Déglu leen bu baax révélation bi may wax. Ahmedou dafa amoon xaritu milliardaire. Milliardaire bi xam naa turam. Xam nga man nag dama garaaw su may communiquer. Damay xam 100 wax la 20 nga weddi ma dàbbali. Su ngeen ma seetloo, yéen ñi may seetaan, saa yu ma waxee, su ma waxaatee lay gën a leer. Dama xam màggatam saay-saay mi ma ko séqal, te xale bi gën koo saay-saay, ëpp ko information ba pare tooñu ma ko. Man tooñu ma Ahmedou, cër laa ko jox, orma, sutura, moo ma tooñ. Damay fayu tey, xaaraat ko mu génn. Bu génnaatee nag man, heure bu ma neex lay tontu. Dama ko signalé woon le 11, tontu ko tey. Léegi damay tontu Ahmedou, 100 yi ma xam, cinq lay génnee, denc yi des. Dama koy topp par épisode. Su ma bàyyee ma ba ko. Maanaam yéen ñi bëgg a régler problème bi, bu ma kenn woo. Parce que dama lay déglu na waaw, wax nga dëgg, mais su ma jógaatee bu may taal suma téléphone bi doo ko yëg. Na ma Ahmedou bàyyi ci jàmm, ma bàyyi ko ci jàmm. Su ma bàyyiwut liy nàcc ci moom lay jóge. Xaritu milliardaire bi gaañu. Bim fa daan dem, dafa doon gis benn jigéen, mu xam ne jigéen ji am na biddiw. Ay années, plus de 10 ans après, mu gisaat jigéen ji, mu laaj ko numéro pour business. Jigéen ji jox ko numéro, mu ne ko: "Yow xanaa dooy ñaanlu, dooy nangam?" Jigéen ji na ko waaw. Mu laaj ko sëriñam, mu wax ko ko. Sëriñ bi nag sëti seen sëriñ Masamba Mbàkke la. Baax, bëgg Sëriñ Tuuba, ñàkk caaxaan, dëggu. Ahmadu di fen sëriñ bi. Waaw, jigéen bi nii di duul, di duul, di duul, di duul ba convaincre. Xam nga Mbàkke Mbàkke neex naa convaincre, surtout Mbàkke Mbàkke bu jub te yiw. Bokkut ak Abdoulaat Mbàkke mi biiraloon Ayda Njaay Cees bañ de, bokkut ak moom de. Waaw, bokkut ak Mbàkke Mbàkke boobu. Abdoulaat moom dafa biiral Ayda Njaay bañ. Waxuma kooku. Waaye Mbàkke Mbàkke bu jub te baax laa wax. Dafay baax. Ahmedou di duul Mbàkke Mbàkke bi, di ko duul, di ko duul, di ko duul, di ko fen, di ko duul, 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 di ko fen ba Mbàkke Mbàkke bi convaincre. Wax taalibe bi na ko: "Am naa droit may la te kii kilifa la." Xale bu jigéen bi den ko yee ne ko: "May neen la Ahmedou." Biñ ko ko mayee, Ahmedou dama jaaxal. Mu dem Lagon, hôtel Lagon. Ñu ngi ko may xale bi 11 septembre 2024 bii. Date bi xam nga jox naa leen ko. Le 12 mu dem Lagon. Ah, Ahmedou, waroo ma woon a tooñ. Sa doom yi màgg neen, am neen sët. Te monde digital la ñu nekk. War nga ma fay jéggi. Waroo ma woon a def lii. Fu mu nekk tey sa doom yi nu ñuy duggee ci dëkk bi. Te pareegu ma de. Le 11 leen ko takkal xale bi, le 12 mu dem Lagon oo xale bi. Ndeysaan. Le 12, coupure générale dafa amoon Sénégal. Ahmedou nax ko na ko: "Munoo toog foofu ak say doom, ñëwal Lagon nga ñu jël suite, nga indiwaale sa jànq ak sa lépp."
Le 12 septembre bi passé, coupure générale dafa amoon Sénégal. Su dee damay fen, ne leen ma da ngay duul rek. Le septembre bi passé, coupure générale amutoon Dakar. Le 12 boobu la xale bi jógee fa dem Lagon, fekk fa Ahmedou pour toog ba courant ñëw mu dem. Ahmedou na ko fanaanal. Lii may wax, dama ne bu Ahmedou génnee ne su dul dëgg maam Xalifa juru ko, ma naan sàngara. Ahmedou jël silibu xale bu jigéen bi. Billaahi wallaahi tallaahi, lii may wax su fekkee du dëgg, Yàlla naa dagg ci tarixa tijaan. Barke Cheikh Omar Touré mi ma yaakaar. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Ahmedou jël silibam dem. Xale bi ba tey gisul silib bi. Yéen ñi may xam, xam ngeen ma su may ruube ak su ma dul ruube. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Maa ngi gën ci suma yaay ji tëdd àllaaxira. Su fekkee lii may wax amut, bu suma dara sotti ci àddina, mu jël silibu xale bu jigéen bi yóbbu ko. Xale bu jigéen bi mu simee silib bi ba tey jii may waxe yow gisu ko. Silib ba dem na, Ahmedou dem na. Mu toogaat 4 jours, invité waat xale bi. Léegi nag lu xew ci invitation bi ak nu mu demee, dama koy acc di ko xaaraat mu génnaat waxaat ci man, ma téegalaat ko. Boobu dama koy denc parce que su ma tuddaatee rek ma wàcc, su waxaatee ci man rek ma génn. Silib bi string la woon. Waaw, silib bi string la, Ahmedou jël ko. Fam ko yóbboog lam ca def, loolu à suivre la. Mais xale bu jigéen bi actuellement nii dof la gën a jege nit. Te sëtu sëñ Amsatu Mbàkke, sëriñ Masamba Mbàkke la fenal a fenal ba may ko xale bi innocente pour jël biddiw ak rawxaan ak yu kenn xamut, pour defloo ko montage financière. Xale bi bañ. Léegi vie wu xale bi mu ngi en danger, nanguwut koo may slip, nangu ko may baat. Fenal na sëtu sëñ Masamba Mbàkke, yóbbu na slip bi xale bi. Xale bi mu ngi waaj a dof, dafa dépression, nekkatul, parce que yenn liggéey yi xajut ci jigéen. Yenn liggéey xaju ci. Léegi xale bu jigéen boobu, kan moo koy dimbale? Kan moo koy suturaal? Waaye Ahmedou, dellool string yi jàmbur waaye. Papa Ahmedou, papa, dellool string yi jàmbur. Yow tam papa, dellool string bi, dellool string bi, delloo ko. Xale bu jigéen bi dof la gën a jege actuellement nii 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 nii. Léegi nii dof la gën a jege. Waa may neen la jabar, duul ngaa duul bañ may la. Te yow xam nga ne àndalaa buri sa mënul ci yow dara. Yooyu naa am na yu ma denc pour deuxième round bi. Su ma ko déggatee mu tudd ma man ba wax ci man, su ma génnatee du xaj ci dëkk bi. Su boobaa damay gën a dem personnel, damay gën a wax. Mais tey dama koy nuyu nii rek, wan ko na ko mag mu réew dafa war a moytu xale bu xam. Ba pare yow maa la ëpp sañse, maa la gën a xam, man dama la xam. Ahmedou, yaa ngi fàttaliku jigéen bi nga doon doxaan te nga xam ne saa yu la kiyaan danga ko daan may 1 million. Turam commencé F, santam commencé A, mu xees pecc di naar. Mohamed Souare, yaa ngi dëkk Tiwaawan, nekk côté Suprême di fa jaay, yaa yoroo ngeen di suma xarit. Mohamed Souare, xam nga ma, xam naa la. Keroog ba may wax ak ndaw si haut-parleur la nekk, yaa ngi woon ci téléphone bi, doo fen, ñi la xam neen la laaj. Maa waroon a def takki suuf bi, ma bañ. Ndaw si dafa xees, naar la, tur bi F la commencé, sant bi A. Yow Ahmed Khalifa, Ahmedou, sa mbokk koo bokkal baay, jabaram danga ko daan tëddee auberge bu ne fekk na la fa. Xam naa jabar ji, xam tur bi, xam sa mbokk mi kan la ak kuy baay, mais yéen a bokk baay. Waaw, boo tëddee sa jabaru frère, xale yi xam ni nga mel, ñu may la jabar, nga sàcc sëriñam dem. Yaa awa ma sëriñ buub takkoon, ke sëriñ buub takkoon, la la ca dugaloon ak la la ca génnee, ba nga doon jooy ci télé na waaye yéenaa maar di ko tuumal doxaan, te yow xam nga li ko fa génnee. Daf la ne man du ma njaaloo, dama bëgg ku may rëkk-rëkk yu baax te mënoo maa rëkk, may ma baat, nga ne doo bàyyi. Yow bismillah, yéene nga mën, mënuloo bal maag yow yam suñ bal yëpp jeex na. Man xëy na àndalaa buri moo may dimbali, waaye yow mënoo. Yaa awa dem nga tuumaal ko yéenaa maar, mais génnal ci li nga nekk. Génnal ci li nga nekk. Yaa Faatu Jaañ, li tax mu ñaan la baat, moom daf ne jigéen la, jeeg bu ndaw la, dafa toll ci bismillah, alhamdulillah yu dëgër, mënoo may ko mu dem, nga ne du dem. Yaay Faatu Jaañ, dama juum, jabaru ex sëriñ Mbuub bi ki doon lëmbalal ñoom Aline Sall, femme d'affaires bu am jom boobu rek te mën a liggéey, jàng, bari xam-xam. Yàlla na jàmmam yàgg, nuyu leen ma ko. Yaay Faatu Jaañ nit ku baax la. Su ko neexoon mu nekk di fo, dafa bañ ne neen ko fase, dafay sëy du fo. Yàlla na jàmmam yàgg. Jigéen yu am jàmbaar yooyu dañ leen war di tàgg ci réew mi, di leen waxal lu baax. Moo tax bi ko yaa Faatu wanee ginnaaw ak kàpp yu baax yi di baagar baagare, Ahmedou tuut mu dof ci télé bi la daan toog di wane ay photo. Ne ko papa muña yu baax yi nii sens la, soo ko amee il faut capitaliser yi sens la. Donc maa ngi déggoon démb bi may wax ay boy yu ñàkk fayda ñëw naa non maam Khalifa nangam. Yéen da ngeen dof wala da ngeen da wala lu leen dal. Man Ahmedou Wala Kaane bi jaral na ma wax maam Khalifa benn baat bu ñagas. Man Cheikh Ahmed Cissé, ñun Baye Niass leen bëgg, te kenn mënta bëgg Baye Niass ci àddina yëkkati kàddu gu ñaaw teg ci maam Khalifa, mënta nekk. Ñun dañoo bëgg Baye te bëggantu wuñ ko, mais nag Baye du suma sa du suma buur de. Bés bu ma kenn tooñee, rusuma ngir li ma bëgg Baye, rusuma ngir li ma doon taalibe Baye. Soo ma tooñee ma tooñeer bi la, su ma yoon nekku ci. Boo ma tooñee ma saaga sa ndey, saaga sa baay. Boobu lu ma la xamal waxal la ko, lu ma mën def ko ci yow, parce que ku bokk ci Baye Niass sas la, waroo tooñ taalibe Baye. Sang day jomb, sang dafay jomb. Yow koo gënut Baye, gënoo ko ndey, mu ñëw ne Baye Niass la bëgg, taalibe la, munoo koo yokk, waaye bàyyi ko mu dem. Waaye duma taalibe boobu de, man duma taalibe boobu de. Bi may wax ba tey, tey laa gën a bëgg Baye Niass, ba suma photo damay bëgg di ko xool. Téere Baye ni ma koy jàngee léegi musuma koy jàngee ci àdduna, ni ma koy dundee musuma koo dundee. Duma ci waxtaanee, duma ci kaf, parce que Baye du lu ñuy wax, ci xol la. Waaye bés buñ tasee yowmal xiyaam ba Baye di jël mbooloom, dinañ xam man fan laa bokk. Du fii seen négociation yi ngeen nekk laa nekkul. Ku ma saaga ma saaga sa ndey, ku ma dóor ma saaga sa ndey, ku ma bàyyi ma bala, ku ma fonk ma fonk la kese nag. Ah, parce que man juddu naa jàng alquran, jël tarixa tijaan, tarbiya ci faydu bi, te musuma taxaw Medina Baye. Serekunda laa yem, judd ci ron Cheikh Omar Touré, jàng ci ron Cheikh Omar Touré, Papa Tidiane yar ma, ma jógee fa door a ñëw Medina Baye. Imaam Cheikh ama indi Medina Baye. Man moom laa bëgg si sa ngaar yi, dama ko bëgg. Kon Ahmed Khalifa, danga nuyoo woon rek, ma nuyoo. Léegi xaar leen ma dem ci Ahmed Khalifa Niass suñuy message, ma wan leen lam ma wax man ak la ma ko tontu. Ahmed anamu Khalifa Niass kaay, mu ngi nii.
Lenn moom tere naa la ko te caaxaanuma ci. Ngay taxaw di wax Cheikh Ibrahima Niass di ko saaga.
Bu mu amati mukk ci àddina. Ndax yow Cheikh Ibrahima mi sa xel mi nekk bokkut ak Cheikh Ibrahima mi ngay saaga. Ndax Cheikh Ibrahima mi amul. Cheikh Ibrahima sama baay boobu moom rek moo am. Ndax bi nga xalaat ci sa xel mi rek la ne, mais bi ñëpp di dégg moom ngay saaga na nga tey nag bëgguma laa feeñu fu ma la bëggut a feeñoo.
Ngay duul feeñu ma.
Dégg nga, xam nga li may wax mu dib caaxaan bu mu amati jamais de la vie, bu mu amati mukk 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 ci àddina. Waaw. Wa nisfun fuaaduhu wa lam tabqa illa suratul lahmi wa dami. Ñaar genn wàll nga, ñaar yëpp nga soxla. Kon li nga xam ne mooy sa genn wàll boo ci naan Cheikh Ibrahima Niass nangam taan, ah danaa jotee yow de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man moom loolu la wax, man maa koy tontu nii. Yàlla mi defar Baay Ñas may ko ay mayam, Yàlla moom rek moo may at. Alaku nag Yàlla daf ko joxut kenn, na ko del alak kii del defar kële, te am nañu weesu alaku. Waaye dafa am barab boo xam ne buñ fa demul kenn du xam fu mu toll. Gis nga li ngay rappi rappi nii di ma sosal ci sa baay, loolu yow la concerné, yow Ahmed Khalifa. Benn Cheikh Ibrahima am, loolu du dëgg, te ku ko wax da ngay fen. Benn Cheikh Ibrahima amut. Ay Cheikh Ibrahima am. Cheikh Ibrahima Niass bi ma dóorlu ak ay doomam jël suma xaq vidéo ma sànni ko cottu ndeyam. Maa ko wax démb, maa ko wax tey. Bu fekkee ne nag man dinaa xalaku wala dama xalaku, yow jural ku ma gën wala yow nga mel ni man. Te lépp loo xam si luy lore def ko. Yow def gi nga mën, waaye ndogal bi nekkul ci sa loxo. Sa maam bi mu jógee suma maam tëddul de, sa baay bi mu jógee suma baay tëddul, te yow bi nga jógee tëdduma. Ndax li nga mën sa famille, li nga mën ci diine ji ak li may def man xamoo ko, ni ma la umpalee nga ma umpalee. Te nga ne dinaa alaku, nga ne alaku naa, neen xool su ma gëm Yàlla dafay yokk wala dafay wàññeeku. Su ma bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam day yokk wala day wàññeeku. Su ma bëgg Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu day yokk wala day wàññeeku. Su ma zawqu ak mahabba ci baay day yokk wala day wàññeeku. Cottu ndey Ibrahima Niass ak képp ku ànd ak moom ci jëf ju bon ji ma jëf, ndax ku bon ak naa fekk rek ay ànd ak moom. Lëfal ndey Cheikh Ibrahima Niass mi ma dóor ak ay doomam salaam ak ñoom ñëpp seen cottu ndey. Tey laa la gën a fonk, tey laa la gën a bëgg, mais nit bi ma la def rek nga may def nag. Musuma laa raccroché on état, dootoo ma ko defati.
Te muy dëgg.
Bés boo ma fonkee fonk naa la, bés boo ma jàppee jàpp naa la. Te lii nga ma wax yow, liñ la ko waxal la ëpp, te li ma la dégg la ko ëpp, mais dama koo jël tegg ko, fonk la ngir maam Khalifa, fonk la ngir sa jëmm ji. Fonkel googu nga may delloo ci mu lay neex ak mu lay naqari nag.
Force.
Parce que man gisuma loo am ak noo mel. Jëriñoowuma sa xam-xam, jëriñoowuma sa wilaaya, jëriñoowuma sa alal, sa mbirum àdduna ak xëy bu dara laa ci jëriñoowul. Yokkoo ma dara, jàngaloo ma, xamaloo ma, yaroo ma ba ma gëm Yàlla. Lu leer laa la wax, dama bëggul lool nga xam ko. Faale wu ma la fekk faale woo ma. Boo ma fonkee rek fonk naa la. Su ma cheikhu murabbi tongoo naa ko 2 at wàññiwul ma dara. Nit ñi nit rek leen, Yàlla rek kay buur sëriñ bi. Cottu ndey Cheikh Ibrahima Niass mi ma dóorloog doomam, maa ko wax, maa ko waxaat, wax naa ko personnellement. Te yow loo defut ci man baalu ma la ko. Defal lu la soob ci man, loo mën rek defal. Ñu xam Yàlla mooy Yàlla wala Yàlla dafa sant Niass te yëguma ko. Nekkuma fu may xoolee de.
Loolu mooy premier audio bi ma yónnee, ma yónnee ko premier audio, mu ngi yónnee waat deuxième, ma tegal la ko.
Am na, am na. Yow yaa jàng alxuraan te xamoo ko. Muhammadu rasulullahi walladina maahu, waaw ja waaw ataf la.
Am na ñoo xam ne duñ Muhammad, waaye ci ñi Yàlla may doole Muhammad lañ bokk, te bari nañ lool.
Li mu wax nii dëgg la, gëm naa ko. Waaye moom ndax daf cee bokk wala daf ma cee génnee man? Ana liste bi ya biñ bind ne ñi la Yàlla may doole Muhammad? Nappaate rek. Loolu la wax, déglu leen tontu bi.
Wax ji jeex na. Am na ñu ko Yàlla may te bari neen. Ku xam liste bi di nga xam ñi ci bokk, ku xamul liste bi doo xam ñi ci bokk. Sëñ bi, fonkeel gi ma la jox rek nga may jox ñu ànd. Man yëguma ko Yàlla bind. Wa barki yonent Yàlla Muhammad, yëguma ko. Gis nga fi ma la teg, ba ma fa tegu rek duñ dem. Man yëguma Ñas, yëguma Cissé, leneen la. Te loo mën rek defal Ñas. Bul yërëm, bul jéggale, bul baale. La ma waxoon Cheikh Ibrahima, wax ko njaboote Alaaji Mor Sene bi rek laa lay wax. Dinaa xam li sa maam waxoon, Yàlla Sàmba Paate Bajaanam kenn la wala Yàlla dafa sant ja. Defal, bul bàyyi, bul dellu ginnaaw. Te cër bu rëy bi ma la doon xool, yow ñàkk nga ko bis ni ki tey yow ci suma kanam. Waaw, Sëriñ Uli nee na nit du rëy bët bu koy xoolee rëy, waaye sa jëf ji, sa ñàkkatee ji, sa rappi rappi ji tax na amatoo benn cër ci man. Bu ma yërëm, bu ma baal, bu ma jéggal.
Lii laa ko tontu. Amut leneen. Yàlla du Sàmba Paate Bajaanam kenn, santul Ñas, santul Siise. Dama laa fonk, danga may fonk, mu lay neex, mu lay naqari. Ku la jox cër danga ko koy delloo. Ahmed Khalifa jàngalut ma, yaakaaruma wërsëgam. Te ma wax leen dara, loolu tam su génnee na ko wax. Keroog bi ma Mbàkke Sakho joxee numéro, mu ne ma Macky Sall la soxla, ci guddi gi la wax ak moom, maa ko réglé ci guddi gi. Yow relation sax munoo ko, munoo jot Macky Sall. Benn Gambien moo lay defal link pour nga jot ko. Yaakaaruma sa xam-xam, musoo wax lu ma yéem. Yàgg naa koo wax ci télé yi, ëppuma xam-xam, du waxuma ko, dama ne man maa la ëpp xam-xam. Foofu laa toll. Ba pare ma wax la dara, yéen Sénégal, yéen laay wax. Ma wax leen dara de, sëriñ bu mag jur la taxul nga doon wàlliw, munul nekk. Amul sëriñ bu nekk ci Sénégal ku ñaanut Yàlla njaboot gu baax, ku ñaanalut njabootam, ku jàngalut njabootam, ku yarut njabootam. Loolu amul. Waa su fekkee ne ku wàlliw jur wàlliw nga, lu ñuy ñaanee jur doom ju baax? Su fekkee ku jur wàlliw wàlliw nga, kon lu tax wàlliw di ñaan doom yu baax? Dama bëgg ngeen yeewu. Xam ngeen lan mooy xalaku? Bés bu ma toogee ne weddi naa Yàlla, xalaku na. Xam nga lan mooy xalaku? Bés bu ma toogee ne weddi naa yonantu bi. Tey laa gën a bëgg Yàlla, tey laa gën a bëgg yonantu bi. Te Ahmedu amul benn jigéen buñ ko musa may, ña muy takk suuf ak ña muy takk, ku musa seede mu julli mbaa mu wird. Yow doo julli, doo wirda, doo waxal kenn lu baax. Boo saagaa kii, xas nga kële. Yow koo mën a xalak? Kan nga mën a xalak? Lenn lenn li nga mën rek mooy yéene ak allahuma. Mu dogal nekkut ci loxo kenn, dogal nekkut ci loxo nit. Loolu laa bëgg ngeen gëm. Yenn yi nappaate la. Yàlla moo fi ne. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax, benn muqaddamam bu nekk Côte d'Ivoire, mu ne maam Abdou nee na ki tiim nit di ko tëkku ak kiñ tëkku mu tiit, ku gën a yab Yàlla la xamul. Ñaar ñëpp a yab Yàlla. Bu leen dund loolu, bu leen ko dund. Da ngeen di nekk ay nit. Man bu ma la fonkee ngir kilifa nga, yow bu dee kilifa gi tax ma fonk la mët nga ko, danga may delloo fonkaangeel gi. Man Malick Cissé suma baay, te ma wax leen dara, Ahmed Khalifa bii dafa am suma maam bu tudd maam Samba Thiané Cissé. Ba muy dem jàngi dafa yóbbuwaale woon ay jaam, dajee fa ak Maam Alaaji Abdoulaye ci biir daara ji. Mu fonk Maam Alaaji Abdoulaye ngir wilaayatu gi nekk ci moom. Su goonee mu ne jaamam yi: "Dem leen ngeen gasal ma gerte." Jaam yi gas gerte, mu raxas ko ba mu set denc. Su guddee mu tàpp tàppal maam Alaaji Abdoulaye, jox ko gerte gi. Boobu dund jafe na. Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, lii may wax Imam Hassan Cissé moo ko nettali, du suma wax. Na ko Sàmba yowmal qiyaam bu ma fa amoon lu mel ni xotti gerte ñoo koy bokk. Wax jooju xam ngeen lu koy dëggal?
Baye Niass mi donn Maam Alaaji, boo demee Medina, kilifa gu joxoñ ñu def Ñas la sant, ku sujjóot ñu topp sa ginnaaw, Siise nga sant. Ci sëñ Aliou Cissé ba ci imam Hassan Cissé ba ci imam Cheikh, ñëpp Cissé. Kon la Maam Alaaji Abdoulaye digge woon yowmal qiyam, wala bu mag boobu jarul ñu dem yow àllaaxira pour xam ko, den koy gis fii, ndax Maam Alaaji du waxantu. Suma benn maam bu tudd Maam Alsaan Kumba Cissé moo jàngal baayam alquran ba sin mimara ba mina jinati wala wannaasi, moo jàngal maam Xalifa mi ko jur, moom jur Sidi Lamine, moo jàngal Alaaji Babacar mu mag mi. Man su may maam. Tubaab bi bëggal rey Maam Alaaji Abdoulaye, Yàlla dogalut ko. Ñu mu yëg nouvelle bi, mu génn foofu. Bi Maam Alaaji génne, fu ko neexoon dem ci àddina, bu ko neexoon sax mu ne Yàlla yóbbu ma ci kaw. Maam Alaaji mëtee na lu ne, radiyallahu anhu. Maam Alaaji Abdoulaye mëtee na nu ne. Waaye suma kër maam la dem Gàmbi, kër Sàmba, 10 at la fa nekk. Maanaam bi mu demee en exil, Maam Alaaji Abdoulaye mu baax mu sell mi, suma kër maam la dem 10 ans. Baye Niass dekk na 10 ans suma kër maam. Première nagu gàmmo, Alaaji Sàmba Siise, suma maam mim Alsaan Mbombe jur, mu jur Mamad Xoja, mu jur Malik, mu jur ma, moo ko njëkk a jox Baye Niass nagu gàmmo. Moo tax ci tontu bi ma ne ko sa maam bi mu jugee, su may maam dañoo jug, sa baay bi mu jugee, su may baay dañoo jug, nga jug ma jug. Su ma la tooñee gis ko, soo ma tooñee gis ko. Man faalewuma. Déglu leen bu baax li may wax. Nu waay mën a sant ci àddina, nu waay mën a sant ci àddina, soo ma faalewu rek faalewuma la, soo ma yëgut yëguma la, boo ma defut nawle defuma la nawle, boo ma jàpput jàppuma la. Parce que dangaa cëru ma cëru. Sa cër ni mu la doyee ba nga yëg ko, man suma cër noonu la ma doyee ba ma yëg ko. Ni ma ñàkk a yëgee sa cër yow ba lekkuma ci naanuma te maa ngi lekk di naan, noonu nga ñàkk a yëgee suma, noonu nga ñàkk a yëgee suma cër. Loolu du problème. Kon bu nit ñi di jàngi wax, jàngi leen tontu, te seen tontu yi bu leen ko leemal kii wala kële. Moo ma ko wax, ma tontu ko. Dulkat la, fenkat la, dafa saaga murit yi bëgg a fay coow li, mu ñëw saaga ma mag Mbàkke Saaxo. Mbàkke Saaxo moom am na yar, bu ko neexee noppi, mais man borom sañ-sañ laa ci Yàlla. Su ma maama jàngal baayam, baayam Baay Ñas ba muy dem, suma maam la jël def ko xalifa. Siise Siise yi desuñ ginnaaw ci lenn. Waaw, ñeseen bu am taalibee naar ci Baay Ñas la dooree, radiyallahu anhu. Maam Alaaji bi mu ñëwee ci réew mi doon gan, ñi ko dalal yaatal ko, nangul ko te bañaluñ ko dara. Xeet googu boo leen di tànn, Siise ci la bokk, te ñoo ñooy suma maam ci deret. Kon yëfi caaxaan yi, man ñàkk maa xam taxul ma xam may kan. Damaa peese suma bopp ba xam li ma doon. Soo ko xamee ñu dund, boo ko xamul san waaye yow. Kon lii rek la, daf ma nuyu ci ay wax, ma fay ko, di ko xaar nag. Ma wax ko publiquement, Ahmed Khalifa Niass, loo mën ci man def ko, loo xam def ko, yaa képp koo yaakaar, bu leen ma yërëm, bu leen bàyyi, te da ngeen di fexe nag ba ma ñëw taxaw ne maa ngi jéggalu publiquement. Loolu moom boo ko amee am nga ndam, defal. Waaw, di nga xam li Maam Alaaji Abdoulaye waxoon, Yàlla Samba Paate Baccaanam kenn la wala Yàlla Ñas la sant. Respect rek ñu dem, munuloo ko nga toog. Te ma wax la ne am na sëti Maam Alaaji Abdoulaye yuy waas jën marché Kaolack, ay gor leen yu dul ñaan, kon waas jën du alako. Am na sëti Maam Alaaji Abdoulaye bu tukki woon lu yàgg ñëw pour gàmmo si Medina Baye, ci yoon bi muy double camion, xeer wàccee fa dóor oto bi mu dee. Loolu du alaku, Yàllaa ko dogal. Yaa taxaw wax ne Sidi Lamine dëmm yee ko lekk, yaa ko wax. Kon ku dëmm lekk du alaku. Ni nit ñi di firee alaku ak alaku du benn. Bilaal moo njëkk a noddal yonantu bi, den ko daan dóor di ko diri ci mbedd yi. Imaam Malik mi ñu topp den koo dóor ba mënta téye tuur ndox, mën na tudd dugg ci jumaay yonantu. Kon ñu duma la du alaku. Alaku mooy li nga nekkee di takk jabar te doo ca mën dara, boo leen fenee ba takk leen duul leen ba mu tas. Alaku mooy kilifa goo tudd wax ci moom lu ñaaw. Alaku mooy tooñ gor yu la deful dara, loolooy alaku. Alaku mooy nga peese milliard war a def jikkoy milliard, waaye saa yoo waxee ñu xeeb la, loolooy alaku.
At yi nga am yow, ñaanuma Yàlla am ko de. Man dama leen waxoon 3 at, 5 at ci ginnaaw ne su ma amee 40 ans, wax yii ñuy dégg ci man dootuñ ko dégg. Man la neex ma sol mbubb mi, dama koy simmi, bokkuma fa. 40 ans rek laa àppal suma bopp. Su ma ko amee dootuma ci dugg, kenn dootuma ci gis. 40 ans yi nag des na 2 at. Kon yéen mbokki Ahmed Khalifa yi, dama bëgg ngeen xam ne du man ngeen war a waxal. Bu ma kenn woo di mbiita mbaaj ak xam naa ko, suma xarit la ak suma waay la, téye leen seen appel, dem leen ngeen wax ak seen mbokk na ma bàyyi. Ci zaahir wax na, noq naa ko ci zaahir, baatin du mbiri kenn. Lam ca mën rek na ko def, bu mu wàññi, bu mu yërëm, bu mu bàyyi te jégaluwuma. Ak képp ku ci bëgg a dugg nag ak koo mën a doon, man maa ngi toog. Wax bu leer laa wax, baaluwuma, jéggaluwuma. Lu ngeen mën def leen ko, yéen ñépp nag laa wax. Lu leer laa leen wax. Su ngeen dee Yàlla taw leen xeer, su ngeen moomee dogal, dogal leen. Yabaate xamadi nante. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax.